الحمد لله الذي أمر بالعبادات وأعظم أجرها وثمراتها، والصلاة والسلام على خير من أدى الطاعات وحث عليها، نبينا محمد وآله وصحبه أولي الرتب العليات. أيها المؤمنون، الخطبة أثر العبادات في إصلاح البيوت وإسعادها. Ñoo ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne moo digal ay jaamam ne nañ ko jaamu, mu bind leen pour ñu jaamu ko. Waaye jaamu Yàlla boobu Yàlla digle baril ay tiyaabaam lool moom Yàlla, waaye mu baril ay njariñam lool. Mu am ay njariñu àdduna, am ay njariñu àllaaxira, moom moomu di jaamu Yàlla. Yàlla mi ubbil jaam ñi buntu jariñu boobu nga xam ne dafa santaane li mu santaane pour jariñ ay jaamam, waaye defu ko pour ay jaamam jariñ ko dara. Yàlla mi ubbil jaam ñi buntu njariñ googu di jaamu Yàlla, ñu ngi koy sant ci xéewalam boobu, di ñaan Yàlla yombalal ñu jaamu Yàlla te gën ñu cee xiir, te luñ ci def Yàlla nañu ko Yàlla nangul. Waaye ñu ñaan salaatu ak salaam, yal na Yàlla saxal ko dotti ci ki nga xam ne lépp lu xeetam xam ci ay xeeti jaamu Yàlla moo leen ko xamal, waaye lépp lu ñu am ci njariñu jaamu Yàlla xam ko ci moo leen ko xamal. Yàlla def ko muy royukaayu ñépp ci mboolem xeeti jaamu Yàlla. Yàlla subhaanahu wa taala wone cërëm bu mag ca moom ci ne képp ku jaamoo Yàlla neneen nu dul na mu jàngalee, sa jaamu Yàlla boobu Yàlla du ko xool te du ko nangu. Yonent boobu am tolluwaay boobu ci diine, jariñ xeetam njariñ yu rëy yooyu, yal na Yàlla saxal salaatu ak salaam ci moom, saxal ko ci ñoñam, saxal ko ci ay saxaabaam ak mboolem kuy xëñtu njubam ilaa yawmi diin. Sunu xutba tey, mbokk jullit ñi, mu ngi aju ci baril jaamu Yàlla ci kër, njariñ gi mu am ci kër ga ak njariñ li mu am ca ña dëkk ca kër ga ci njaboot. Tomb boobu ci lañu bëgg a joyal sunu xutba tey. Mbokk jullit ñi, feesal bi ñu dëkk ci kër di feesal kër ga ak jaamu Yàlla ci julli ak zikkar ak tudd Yàlla, feesal ko ak jàng alquran, feesal kër ga ak wax ju baax, digle lu baax, tere lu bon, feesal kër ga ak bëggante te Yàlla tax, waa kër gi yittewoo loolu. Ci beneen wàll bi, ñu setal seen kër ba mu set ak ay xeeti bàkkaar ci sànq julleek, jëw ak fen ak ay déglu musique ak ñu fexe ba seen kër set lool ci ay xeeti bàkkaar ak ay xeeti mbir yu araam, waaye ñu feesal ko dell ak jaamu Yàlla ak tudd ko. Dama wax ne ay njariñ yu rëy la am ci kër googu ak waa kër googu. Xam ko am solo lool, ñu bëgg a taxaw ak njariñ yooyu. Mbokk jullit ñi, dara gënul am solo ci kër ña fa dëkk xër ci baril fa ay jaamu Yàlla, xëritam ci soril kër ga ak ña fa dëkk ay xeetu mooy Yàlla. Loolu dara gënu koo am solo ci kër, ngir ay mbir yu bari. Bi ci jëkk mooy jaamu Yàlla yi ñuy def ci kër gi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na leer lay doon ci biir kër ga ak waa kër ga. Yonent bi jukki ci julli Mu wax ne assalaatu nuur, julli leer la. Boroom xam-xam yi nee nañ leer la ci xolu ki koy def, leer la ci xarkanu ki koy def, leer la ci dund ki koy def, Yàlla leeral dundam, waaye leer la ci place bi nga xam ne fa lañ koy defe. Lu ñu gën a bari lu ñuy jullee ci béréb, ay leeru Yàlla gën faa bari. Leeru Yàlla nag ci biir kër daf fay wàccee barke. Leeru Yàlla ci biir kër protection la ci kër ga ak ña dëkke ci kër ga ci mboolem lu bon ak mboolem luy safaan. Leeru Yàlla bu nekk ci biir kër tawféex la ca waa kër ga, tawféex la ci kër gi, tawféex la itam ci waa kër gi. Te dara du ko fa def lu dul ay xeetu jaamu Yàlla yuñ fay jooxe, rawatina nag bi ci gën a rëy gannaaw tawhiid, te mooy julli. Ñaareelu njariñu jaamu Yàlla ci biir kër yi mooy jooxe ay jaamu Yàlla, baril ay jaamu Yàlla ci biir kër, yar lay doon ak njub ak mbaax ca ña dëkk ci kër ga. Amul lu gën a gaaw ci defar kër ak ña fa dëkk, jubbanti leen, yar leen ci ñu bari lu ñuy jaamu Yàlla ci kër googu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla da koo wax ne utlu ma uhiya ilayka min alkitaabi wa aqimi salaa inna salaata tanha an alfahshaai wal munkar. Mu ne na nga taxawal julli, te nga xam ne julli ànd ak tiyaabu bi la ci Yàlla bindal ak bàkkaar yi mu la ciy faral, am na beneen njariñ bu ci nekk, te mooy day baaxal nit, ndax da koy fóot di dox digganteem ak wax ju ñaaw ak jëf ju ñaaw. Looloo tax waa kër gi suñu maasee ñoom ñëpp di joxe julli ca kër ga, ñi war a dem ca jàkka ja dem ca jàkka ja, ñi war a jullee ci kër gi jullee ci kër gi. Loolu moyen bu rëy la pour yar njaboot gi ak sekki ay jikko yu bon ci waa kër ga ak feesal seeni xol ci li nga xam ne mooy jikko yu baax. Nañu xam ne mbokk jullit ñi, mboolem luy ab jaamu Yàlla day defar nit. Yàlla def ñoo sant li mënu sant ci ay xeetu jaamu Yàlla ngir bindal ñu tiyaaba, ngir yëkkati suñuy maqaama, ngir dugal ñu àjjana ëllëg, ngir muccal ñu ci safara, waaye ngir mu baaxal ñu, defar ñu ba suñuy jikko rafet, suñuy jëflante mën a rafet. Kon beneen njariñu jaamu Yàlla ci biir kër yi mooy yarukaay la, baaxalukaayu ñi nekk ci biir kër gi la, ndax jaamu Yàlla yi day jeexital ci ñoom, moo xam julli la, moo xam koor la, moo xam tudd Yàlla la. Ñetteelu njariñ ci bari jaamu Yàlla ci biir kër yi mooy jaamu Yàlla ci biir kër yi baril ko fa day tax waa kër googu suñ ko yëgee ak suñ ko yëgul doon dëkkandooy malaaka yërmande yi. Nu waa kër ga toll ci biir kër ga, malaaka yërmande ya fay wàcc ñoo leen di gën a bari. Ñu def kër gi seen fréquence, def kër gi seen toogukaay, def kër gi seen dajalookaay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne inna lillahi malaikatan sayyaahiin. Bu weesoo malaaka yi bind say jëf ak xeeti malaaka yi nga xam ne jël ruu moo leen di tax a ñëw, ak malaaka yi nga xam ne nit toll ci biiru yaayam ruu war a dugg ci moom, loolooy seen liggéey, ak malaaka yi laaj nit ci bàmmeelam. Bu weesoo xeetu malaaka yooyu nga xam ne bu ci nekk am na lu la Yàlla sas, yonent bi nee na am na yeneen xeeti malaaka yoo xam ne li leen Yàlla sas mooy dañuy wàcc ci kaw suuf, fu ñu séen ay nit ñu toog di jaamu Yàlla di ko tudd, ñu ñëw encercler leen, wër leen, toog di leen assister. Ñoom malaaka yi lool rek mooy seen liggéey. Mu ne malaaka yooyu iza wajadu qawman yazkuruuna Allah, Suñu gisee ay nit ñuy jaamu Yàlla di ko tudd, dañuy wax halumu ila bugyatikum, dañuy wootante ñoom ñooñu. Fu ci malaaka nekkoon sa morom woola ne la kaay, li ñuy wër am na fii, te mooy ay nit ñu toog di jaamu Yàlla. Nee na ñu daal di ñëw wër gaaña, assisté leen. Nee na suñu delloo ci Yàlla nettali ko loolu, Yàlla ne leen sama jaam ñooñu toog di tudd Yàlla, tudd Yàlla yooyu, di jaamu Yàlla, jaamu Yàlla yooyu, ngeen assisté leen, lan ngeen fekk mu doon seen càkkutéef ak lan ngeen fekk mu doon lu ñuy ragal ak di ñaan Yàlla musal leen ci? Nee na malaaka yi daa de ko naan la ñuy sàkku de mooy dugg àjjana ak mucc ci safara. Yàlla ne leen na ngeen seede ne yéen samay malaaka ñooñu man jéggal naa leen, assurel naa leen àjjana, muccal naa leen ci safara, waaye jéggal naa leen. Nee na malaaka yi ne Yàlla am nañu carax de ci jataay ba ñoo xam ne jaamu Yàlla gañ fay def taxu leen a jóg, aajo lañu amoon ci kenn ci nekk ci mbooloo ma, doon ko wër ba ñu ne leen mu ngi béréb sàngam, ñu ñëw toog di xaar kooku, kooku lañ soxla, lañ fay def ci jaamu Yàlla dara ñoru leen ci, te yow Yàlla dangaa ne jéggal nga ñëpp. Yàlla ne leen aha kay, jéggal naa ñëpp. Ñooña fa toog te jaamu Yàlla taxu leen a jóg, lañ fay def dara ñoru leen, xam naa leen, xam naa leen tax a jóg, waaye ñooñu ñuy wër la ñuy def rëy na rëyaay goo xam ne ku toogandoog ñoom sax ma jéggalaale la. Njariñ lu rëy lii nag ñi gën a am chance am ko mooy ñi nekk ci biir kër te jaamu Yàlla rek nekk seen mbir. Ñooñu saa su nekk malaaka yi ña nga toogal ak ñoom, ñii dañuy dem, ñii di ñëw. Léeg-léeg nga gis kër goo xam ne nit daf fay dem ñaari yoon, ñetti yoon, Yàlla commencé soppi ay jikkoom, te waa kër ga waxuñu ko dara, parce que daf fa toog ci jamono ju Yàlla y jéggal waa kër ga, jéggalaale ko. Nga bàyyi xel waxu malaaka yi, diw dama nga ca biir kër ga ñuy tudde Yàlla, waaye amu fa aajo, jaamu Yàlla taxu koo jóg, soxlaam la fay dox. Yàlla ne ko humul qawmu laa yashqa jalisuhum, ñooñu li ñuy def rëy na ci man rëy goo xam ne ku toog seen wet sax ma jéggalaale la. Damaa wax ne bokk na ci njariñu baril ay jaamu Yàlla ci biir kër mooy day def kër googu fréquence su malaaka yooyu nga xam ne dañuy wër, te fu ñu fekk ay nit ñuy jaamu Yàlla ñu ñëw toogandoog ñoom, di leen wéttali, di leen sawarloo, di leen soññi ci seen xol, di leen dooleel ci jaamu Yàlla boobu. Ba ku toogaaleeg ñoom sax di assister, di fréquenter kër googu, da ngay xëy rek Yàlla baaxal la. Bokk na ci njariñu baril ay jaamu Yàlla ci biir kër mooy day muccal waa kër googu ci seytaane ak njabootu seytaane. Ni mu amee ay malaaka yoo xam ne fu ñu seen lu baax dem toog fa di leen wéttali, noonee la jaamu Yàlla di ume seytaane ak njabootam ci kër googu. Dinañuy jaamu Yàlla ci biir kër, leeru jaamu Yàlla tasaaroo fa ba seytaane bu fu mu naawe bu jubee kër googu day teggi, ndax leer ya fa nekk àttanu ko. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne iza daxala rajulu baytahu, bu nit di dugg këram, fa zakara Allaha inda duxulihi wa inda taamihi, mu tudd Yàlla bi muy dugg ci bismillah, buy lekk nee na mu wax bismillah. Nee na qaala sheytaanu, seytaane day wax njabootam ne leen Kër gi nañ leen fi génn, amuñu fuñ fi tëdd, amuñu fuñ fi toog, te seen lekk yi tudd nañ ci Yàlla, duñ ko mën a lekk. Nee na nag bu nit duggee këram te tuddul Yàlla, nuyoowul, ñëw rek plongé, commencé comédie, waxtaan wa jolli, mën naa am kër ga musique nga fa. Nee na seytaane yi taxawoon ci buntu ba dañ danaan njabootam dugg si leen, kër gi dinañ fi mën a toog reere fi, fanaan fi ba pare reere fi. Kon nga gis tudd Yàlla ni muy ume seytaane ci biir kër gi, jaamu Yàlla ni muy dàq seytaane ci kër. Ci beneen xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne innal bayta la yattasiu ala ahlihi, kër lu mu xat-xat Yàlla dana ko yaatal ba mu yaatu ci ña fa dëkk. Wa taxduruhu almalaika, fu malaaka yërmande naawe ñëw daanu si ci kër googu. Mu ne wa tahjuruhu shayatin, nee na seytaane yi di daw kër googu ndax duñ ko ñeme. Nee na loolu la koy waral mooy an yuqraa fiihi alquran, su fekkee ne kër googu dañ fay jàng alquran. Kenn ku nekk xam na ne sori bu seytaane yi sori kër, ñemew faa dugg, ku nekk xam na la muy indil waa kër googu ci juboo ak bennoo ak mucc ci ay xuloo ak ay tongoo ak ay bañante ak ay noonoo, ndax yooyu yëpp seytaane moo koy jëmbat ci biir waa kër ga. Su fekkee ne seen kër ga du kër gu ñuy jaamoo Yàlla, di fa jullee, di fa tudd Yàlla, waaye mu doon këru caaxaan, su ko defee seytaane foofu palaasam lay doon, muy noonale waa kër googu. Bari jaamu Yàlla ci biir kër yi day tax Yàlla yombal seeni mbir, yaatal seeni wërsëg ñoom ñi dëkk ci biir kër yooyu. Lu ñu baril gën a baril jaamu Yàlla ci biir kër, yomb yomb dund gën faa am, wërsëg gën faa yaatu. Yàlla daane ci alquran wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja, képp koo xam ne ragal nga Yàlla ci def li muy digle, ci jaamu ko, bàyyi li muy tere, nee na xat-xat boo mën a nekk Yàlla dina la ci génnee. Wa yarzuqhu min haysu laa yaxtasib, nee na dina la wërsëgal ba wërsëgal la foo xam ne yaakaare woo ko fa woon. Dafa am ñoo xam ne waxuma la li ñu yaakaar ci wërsëg ñu jot ko, loolu waxuñu ko, waaye même lu ñu yaakaarul, mosuñoo xalaat ne dinañ ko am sax, Yàlla da leen koy indil jox leen ko. Loolu li koy assurel nit mooy bari lu muy jaamu Yàlla. Gis nga baagante yi ñuy baagante ci ay maamën ak ay ñaan ak ay yu kenn xamul yu naan da lay indil wërsëg ak da lay ubbeek, jaamu Yàllaa ngi sa wet. Gis nga julit bu jaamul Yàlla kenn mënul tijji wërsëgam. Julit buy jaamu Yàlla, Yàlla da koy wërsëgal ba wërsëgal ko fu mu ko yaakaarewul woon. Yàllaa ko wax wa yarzuqhu min haysu laa yaxtasib. Yàlla dellu wax ne wa man yattaqi llaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Képp ku ragal Yàlla, nee na Yàlla day dugal loxoom ci sa mbir yépp, defal la ci ak yomb-yomb. Boo gisee sunuy waxambaane seen njàmbat bari, seeni susi, seeni yaakaar di tas, dañoo jubluwul jaamu Yàlla. Ñun bu ñu newoon coow tegu ci siraatal mustaqim, Yàlla ubbi sunu xeeti wër, mboolem xeeti wërsëg Yàlla ubbi ko. Walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min alsamaai wal ard. Yàlla nee na ñi dëkk ci réew yi, dëkk ci dëkk yi, suñu ragaloon Yàlla, def li Yàlla bëgg, nee na Yàlla dina leen ubbil barke asamaan ak barkey suuf. Waaye bu ñu nanguwul a jaamu Yàlla te ay tey ay julit, suñu réew bu doon fees ak ay peru or sax, Yàlla dinañu um ba duñ ci jariñoo dara. Ab yéefër la ñàkk jaamu Yàlla jig quelque part, adeerewul, amul dara ca Yàlla ëllëg. Yàlla xam ne àdduna la am, mu bàyyi ko ak kéefëram, àddunaam di yomb, ndax àllaaxira amu fa dara. Waaye julit bu jaamuwul Yàlla, dara mënta sotti, dara mënta jakk. Solution yëpp ci sunu réew tegu ci yoon, sunu réew jag, sunuy jikko rafet, sunuy wërsëg yomb, Suñuy buur jub par la force. Solution bi mooy ñun ñëpp ñu ànd jaamu ji Yàlla. Loolu rek la, du leneen. Allahuma ainna ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man ittabaahu wa wala. Mbokk jullit ñi, solo bi jaamu Yàlla am solo ci kër moo tax lislaam digle ñu jëmbat jaamu Yàlla ci sunuy soxna ak sunuy njaboot. Yàlla dafa wax ci Alquran ne: wa'mur ahlaka bis salaati wastabir alayha. Yow yonent bi, na nga jaamu Yàlla, waaye na nga ko digal sa njaboot. Te nee na digle googu nang ci sax toujours, dee leen saytu, di leen xool, di leen ci soññi, di leen ko fàttali. Bul mos a yokkat ci loolu. Dina leen defar, dimbali la ci yar gi, ndax Yàlla ci boppam moo leen di yar bu booba, waaye dina feesal kër gi ak barke ak naataange ak juboo ak xéewal. Solo bi jaamu Yàlla ci kër am solo moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: muru awlaadakum bis salaa wa hum abnaau ashri sab'i sinin. Seeni njaboot bu ñu amatee 7 at, dee leen leen xiirtal di leen digal julli. Du julli dong de, mboolem xeetu jaamu Yàlla bu ñu mën na ngeen leen ci tàggat. Looloo tax saxaabi yi doon wax ne daanañ yar sunu njaboot ci koor, di leen wutal ay fowukaay ñu koy fowe, ñuy kaf ak ñoom pour tàmmal leen koor ba du ñu yëg xiif. Mu ne bu ñu demee ba am 10 at tàmmuñu ko, na ngeen leen ci dóor. Ngir lan? Ngir njaboot googu di jaamu Yàlla ci biir kër gi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci solob jaamu Yàlla ci biir kër mu ne: sallu fi buyutikum, dee leen bari lu ngeen di julli seen biir kër yi, wala tattaxizuha qubuura, te bu leen melal seen kër yi comme ay bàmmeel nga xam ne kenn du fa jaamu Yàlla, kenn du fa julli. Nee na bu seen kër yi mel noonu. Yonent bi nee na ci beneen hadis: sallu fi buyutikum wala tatruku nawafila fiha, dee leen julli seen biir kër yi te bu leen deñ di fa naafila. Moo tax borom xam ne dañ naan ci góor farata ci jàkka la gëne, waaye mboolem xeeti naafila ci kër ga la gëne, ndax dañoo bëgg kër gi di am wàllam ci leeru jaamu Yàlla yi nga xam ne Yàlla da koy defal nit ñi ci ay leer. Solo bi jaamu Yàlla am solo ci biir kër moo tax yonte Yàlla Ibrahim tàllaloon Yàlla loxo ne ko: rabbi ij'alni muqima salaati wa min dhurriyati rabbana wa taqabbal du'a. Yàlla, maa ngi lay ñaan nga xiir ma ci ma di la jaamu, di la taxawalal julli, nga dimbali ma ci yombalal ma ko, waaye loolu yàlla nag ma ko defal ci sama njaboot itam, loolu nekk seen mbir. Solo bi jaamu Yàlla am solo ci biir kër moo tax Yàlla tagg yonte Yàlla Ismail ne: wadkur fi lkitaabi Ismaila innahu kaana sadiqa alwaadi wa kaana rasulan nabiya wa kaana ya'muru ahlahu bilsalaati wazakati wa kaana inda rabbihi mardiya.
Mu ne yonte Yàlla Ismaayil moomu nga xam ne moom la yonte Yàlla Ibrahim jur, te Ibrahim ñaanoon Yàlla ne Yàlla maa ngi lay ñaan képp ku ma njaboote yal nay ab jaamukatu Yàlla. Nee na Ismaayil day bokk na ci ñi Yàlla nangoo ñaanu Ibrahim ci moom, ndax moom non seulement jaamukatu Yàlla bu mag la woon, waaye da daan xiirtal njabootam ci ay soxna ak ay doom ci ay xeetu jaamu Yàlla, julleeg koor ak azakaak lépp da leen ci daan soññi, di leen ci taxawu, di leen ci surveiller, ngir xam bi ñooñu xam tolluwaay bi jaamu Yàlla ci biir kër am ak njariñ yi mu am ci waa kër ga. Mbokk jullit ñi, li gën a mën a yombal waa kër gi ay xeetu jaamu Yàlla mooy ñaari way jur yu nekk seen kanam, seen xol toj ci jaamu Yàlla. Kër goo xam ne ñaar ñi ko sos duñu julli, respecté wu ñu waxtu, dañuy fakkastalu rek di julli, ñooñu duñu digal kenn julli, ñooñu duñu xiir kenn ci julli. Ki fonkam diine gën a mën a jeexital ci waa kër gi ci njaboot mooy jigéen ñi di soxna yi. Te sunu jamono ji nag soxna yooyu ñoo gën a sooxe, ñoo gën a day naagal ci diine. Moo tax nit màgg fi ne man ci sama yaay laa jànge julli, ci sama yaay laa fonke julli, loolu lu fi néew la. Góor ñi dul toog ci kër gi mënuñoo xam kuy jaamu Yàlla ku dul jaamu Yàlla. Kon jigéen ñi ci kër yi suñu sàgganee ci jaamu Yàlla rek, jaamu Yàlla nax saay ci kër yooyu. Ma wax ne jaamu Yàlla am na solo ci kër lool, waaye bokk na ci liy dimbali waa kër ga ci jaamu Yàlla sax fa mooy ñaari way jur yuy góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Nit dinay bañ loo njabootam diine, sàggan loo njabootam ci diine te du ko yëg, parce que ni sa njaboot gis nga téyee ko diine, noona la ñuy téyee diine. Am na ñoo xam ne ay caaxaan mën na leen a yóbbu fu ne, waaye du ñu séqi tànk ñëw ci jàkka ji ñu dëkk ci koñ ba jullee fa. Buñ fa jullee rek takk fa am, wala nit génn àdduna ñu dajeek nit ñi ci jàkk ji. Amuñu programme jàkk. Ñaareel biy dimbali waa kër ga ci jaamu Yàlla sax fa bari fa mooy ñu yar leen ca, jàngal leen ko ba pare di leen ci soññi. Waaye bu dee borom kër ga ak waa kër ga seen yoon ci xale yi jàng nañ, xam nañ seen diine, xamuñu ko, kenn du leen ci soññi, foofa jaamu Yàlla mënu faa bari. Bokk na ci liy tax jaamu Yàlla sax ci biir kër mooy ña dëkk ci kër ga di dimbalante ci jaamu Yàlla. Bu waxtu julli jotee ñu soññante, ñii nelaw ñu yee leen, ñi jàppoon di liggéey ñu ne leen bàyyi leen seen liggéey te ngeen dem julli ji. Gis nga kër gu mel noonu, ku sàggan ci diine du fa toog, ndax benn mu ànd ak waa kër gi di julli wala mu toog bañatee ñëw ci kër ga. Kon bu ñu bëggee suñuy kër fees ak jaamu Yàlla, fokk ñu ciy soññente. Bu ñu noddee rek lu waay nekkoon bàyyi ko, borom kër gi yar njabootam ci loolu. Waaye bu dee yow mii borom kër gi nodd mënulaa tax a fay sa télé, mënulaa tax a dagg sa waxtaan, mënulaa tax a jóg ci sa kaw lal, loolu mënoo cee yar sa njaboot. Te nag njaboot gi xéewal lañu, waaye responsabilité lañu ci kanamu Yàlla ëllëg, ndax balaa Yàlla di àtte sa njaboot ak yow, dana àtte sa njaboot ci loo leen jàngaloon seen digganteeg seen borom ba pare. Su dee yow li war sa njaboot ci yow dara du ci sooxe, lu ci sooxe àdduna yëg ko, fu nekk nga jàmbat ko fa, te lay sooxe ci seen diine sa yoon nekku ca, yow moomu boo dajeeg Yàlla ëllëg di nga am ay daan. Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu. Bokk na ci liy jëmbat jaamu Yàlla ci sunu njaboot mooy ña ko yittewoo ci ñoom ñu di leen neexal, defal leen ay faveur, di leen tagg. Waaw, pour ñeneen ñi sàggan ci jaamu Yàlla bu ñu gisee loolu ñoom it ñu góorgóorlu. Bokk na ci liy baril jaamu Yàlla ci sunu biir kër mooy ñu baril fa ay jumtukaayu jaamu Yàlla, téere ya, satala ya, sijaada ya, mboolem luy dimbali nit ci jaamu Yàlla, réveil ya, yépp Jàngalekat ba, ustaas ba, loolu yëpp yemb ci kër ga. Waaw, ci anam boo xam ne lu nit bëgg a def ci diine mu yomb la, nga xam nuñ koy defee, nga am loo ko defee. Waaye léeg-léeg nga dem ci kër, benn sijaadaa fay am. Boo nee satala dañ koy wër. Su nee sijaada ñu ne bàyyi diw newu fi, tëj na te moom foofa la sijaada bi nekk. Kër goo xam ne ay outil jaamu Yàlla doo ko fa gis, te mbooleem luy outil caaxaan, mbooleem luy bagaasu caaxaan ma nga ci kër googu. Waaye ay bagaasu jaamu Yàlla amu fa. Loolu mooy won càggante waa kër googu ci jaamu Yàlla. Loolu it mooy jur kenn du fa juddoo màgge fa fonk jaamu Yàlla. Fowukaay bu nekk dinañ ko wutal xale yi, ba mu des fowukaay bu leen di xiir ci seen diine. Ay julit lañ, nañu ubbi suñuy bët, xam jamono ji ñuy dund. Fowukaay yii ñuy jëndal xale yi, nañ ciy sóoraale diiney xale yi. Bari na ay fowukaay yu xale yi fowe ba màgg bañ diine, fowe ko ba màgg xolam tëju, mu doon nitu seytaane piir. Nasallah salaamata wal aafiya. Bokk na ci kon lii jëmbat jaamu Yàlla ci biir kër ga mooy ñu soril kër ga ak mboolem ay caaxaan ak ay bagaasu caaxaan. Ba ku bëgg a caaxaan sax doo am foo caaxaane. Xale dina fo, xale dina waxtaan, xale dina seetaan lu am solo ci télé, déglu lu am solo ci rajo. Dinañu bàyyi xale sax ci internet bi muy seet la ko ca jëriñ. Waaye nag kër ga nekk yàmbalang ci mboolem loo xam ne xeetu yàq la, te lii baaxal nit dara amu fa. Foofu boo nee dinaa fa xiir nit ci jaamu Yàlla, yaa ngi nax sa bopp. Nañu xam daal ne mbokk jullit ñi, ci tënk, li nu war suñu digganteeg Yàlla, ñun waa kër gi suñu joxantee loxo ne li nu war suñu digganteeg Yàlla kaw ba suuf dinañ ci jéem lu nu mën. Bu loolu amee, Yàlla assuréel ñu suñu dund, assuréel ñu suñu juboo, assuréel ñu suñuy wërsëg, yombal suñu lépp, suñu kër doon àjjana boo xam ne àjjanaandi la fii ci àdduna, ndax day fees dell ak jàmm, fees dell ak juboo, fees dell ak naataange, fees dell ak kontaante ak xol yu féex, su fekkee ne waa kër gi joxante nañ loxo di jaamu Yàlla. Suñu sàgganee àqu Yàlla nag, mamaa ñi àqu Yàlla ba pare bëgg suñuy àq ñu jooxante ko, booba ñu ngi nax suñu bopp. Ay julit lu seen kër gën a sori wàllu diine, seeni problème gën a bari, seeni tongoo gën a bari, seeni noonoo gën a bari. Ñuy daaneel suñu xutba ci ne ñoo ngi ci weeru décembre. Ñu wax ne ci la yonte Yàlla Isa judd. Isa su du yonent la. Isa dañu ko bëggloo, gëmloo ñu ko ci sunu diine. Waaye nag Isa du doomu Yàlla. Yaayam Maryam du soxna Yàlla. Yàlla nee na lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Yàlla nee na wa annahu taala jaddu rabbina mattaxaza sahibatan wala walada. Yàlla nee na ngëm-ngëmu Yàlla am na soxna, am na doom, bu jibee ci kaddu, Yàlla nee na asamaan day tiit ba bëgg a fàq, suuf day mer ba bëgg a éclater, waaye du ko sañ a def lu dul ci ndigalu Yàlla, te Yàlla joxu ko ndigal ngir baat ba na mu rëye ak na mu ñaawe. Amul lu gën a rëy, amul lu gën a bon, amul lu gën a xaraam baatu doomu Yàlla wala soxna Yàlla yooyu nga xam ne ay nit gëm nañ ko ba pare di ko feete. Ñun nag nga xam ne ci li sunu yoon nekk ci sunu diine, dooñu ci gis ñu yittewoo ko. Xam nga luy sunu yitte? Lu sunu yoon nekkul ñu dem ne ci comboy dugg ca ba gën caa ëppal ña nga xam ne sax ñoom ñooy mooy seen borom. Na julit xam ne mboolem xeetu feete bu nit di feete ci 24 décembre wala 31, bokkaale Yàlla la, roy noonu Yàlla lañ ak yéefar yi, yàq alal la, bakkaar la, ay duma yu mag a mag a mag moo nekk ci kanamu ki nga xam ne mooy jëmbat loolu ci boppam ak njabootam. Moo xam solu la, moo xam lekk la, moo xam mbég la, moo xam ay kado la, yooyu yëpp dafa xaraam ci jullit mu feete ko ci 24 décembre ak li nga xam ne mooy 31 décembre. Na jullit xam loolu. Allahumma arzuqna xubbaka wa xubba man yuhibbuk wa xubba amalin yuqarribuna ila xubbik ya arhamar rahimin. Qumu ila salati yarhamkumullah.